Baatu istiqaama nag mooy baat bi nga xam ni diine daf nu koy ñaanloo, ihdina siraatal mustaqima la wax. Istiqaama nag bu ñu ko waxee, baat la boo xam ne mboolem jikko yu rafet yi rek dafay tënku ci moom, muy matuk équilibré ci kaw nag yéene topp ndigalul Yàlla ak yéene roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xam ni équilibré googu ñu wax ci jikko yi def na ko, te mooy yamale équilibré wu ci xikma, mooy xam-xam, nga am xikma boo xam ni sa xel day équilibré wu, doo xalaat rek di tërale doo ko jëfee. Waaye it nga équilibré wu ci xol, te mooy sa force bëgg ak bañ lépp nga nattale ko ba mu tegu ci yoon ba mu war a tegu, nga def ko nag ngir topp ndigalu Yàlla ak yéene roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy al istiqaama, ak sax ca dàkk ci yoon wa te bañ a taxaw, bañ a jeng. Ku ko def ko ne nag Yàlla dana la féetewoo, Yàlla dana la accueillir, dana la gàttandu, dalal la, noppal la, bégal la ci aljanna ëllëg ak gis jëmam ju tedd ja ci àlaxira. Fii ci àdduna yi Yàlla dana la fi may ak xam ko ak ngërëmam. Yàlla nag dig na képp ku sax ci ak njub da nga am lépp loo doon bëgg, lu say bakkan di xalaat rek danga ko am. Te li gën a tedd ci lu bakkan di bëgg nag mooy xool jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala ëllëg. Maanaam fastaqim kama umirta jooju bu fekkee dégg nga ko, ak maanaam inna alladina qaalu rabbuna Allah summa istaqaamu, bu fekkee dégg nga dara ci aaya boobu de, dégg dara ci xaddis bi Yonent bi sallallahu wax ni Hóot di moo bi jaawloo moo ki mbokkam, te wax ji ci biir saaru Hóot mooy fastaqim kama umirta, na nga jub niñ la ko digale. Aaya boobu bi mu wàccee Yonent bi dafa wax ni sammiru sammiru, wogasu leen te wogasu, kenn gis du ko muy ree fenn ci beneen béréb. Ma ni mu wax ni saa boo déggee dara ci maanaam aaya boobu de, da nga dégg li tax ñu tënk al istiqaama ci ni mooy yéene topp ndigal yi ngir jëm Yàlla, ndigal Yàlla yi ak yéene roy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sax ca dàkk. Fekk dégg nga dara ci maanaam aaya bi, da nga dégg maanaam mi tax ñu tënk istiqaama ci ni mooy topp ndigal Yàlla yi ak roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax daan ci borom xam ne dañoo wax ne dañoo gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw ginnaaw bu fi jógee, kooka laaj ko lan mooy maanaam xadis bi mu wax ne samiru samiru, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam won ko benn aaya Alxuraan bi wax ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, leeral ko maanaam mu dégg kon li tax yonente bi di wax ne sayyabatni Huudun wa axawaatuha. Suñu borom li wax ne inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu, day tegtale ni istiqaama te mooy équilibré wu gu nit mën a équilibré wu ci ñett yooyu moo waxoon, mooy am équilibré ci xikma, am ko ci force bëggam ak bañam, équilibré wu ci xel, équilibré wu ci force bëggam ak bañam. Lu ko nit def def bu fekkee ak ngëm lalu ko, tagg wii suñu borom di wax ci Alxuraan moom bokk gu ci moom kooku, ndax tegul fondation bay tabax ci kawam. Kon baatu istiqaama mooy li gën a dajale maanaay yiw yi ci beneen baat bu dul benn baat dajale bu ko ñu ko dajale. Waaye istiqaama du mat ci nit mukk ci lu dul muy dëddu lu dul Yàlla, dëddu lu dul yoonu Yàlla, yoon wu koy jëmale ci Yàlla. Ndax lu dul Yàlla du yoon wu koy jëmale, lu lay jëmale ci moom rek amul njëriñ ëllëg. Ndax lu dul Yàlla du yoon wu lay jëmale ci moom rek ci mbiri àdduna yi, benn mu doon lu ñu araamal boo ko defee mu lor la, mbaa mu doon lu dagan lu ñu daganal loo xamante ne day gàllankoor sa dox su diggante suñu borom. Lu ci dul lu toll ni li ab tukkat di yóbbuloo ci àdduna daal, boo ko jëlee benn mu doon lu ñu araamal mbaa mu doon loo xam ne daf lay gàllankoor. Kon nit ki ci àdduna ci wut lu toll li mu yóbbuloo jëm ci Yàlla.
Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mustabih. Dafa wax ni yéen ñi aju ci man dénk naa leen ngir jëm Yàlla ci biir ak biti, na ngeen di bàyyi lépp lu araam ak lépp luñ sib ngir jëmmi seen borom.